Laay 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 Mamadou Mactar, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu waa diaspora bi ci à travers du monde entier ci Cambérène 24, force de l'actualité. Mbokk yi, fu ñu nekk nii, boo ñëwee ci quartier Mbane, ah, nga ñëw ci jumaa ju mag jooju nga xamante ni mooy imam Libaas Faye foofu lay jiite, nekk candidat historique aux élections locales 2022, ñëw seet fi nga xamante ni mooy association boobu, mbokk yi, dal Dental Balal. Dental Balal, mbokk yi, ki nga xamante ni mooy président bi di Aliou Tall, nekk président bi Moussa Diallo. Na ngeen ko gisee ni ci image yi, kooku mooy Moussa Diallo. Omar Diallo nekk secrétaire général bi, toog nii ngeen gis ko nii. Libas Sow nekk trésorier général bi, et Penda Balde nekk nag secrétaire général adjointe, nekk ki nga xamante ni mooy Malick Sow, ngeen gis nii mu toog nii, chargé commission environnementale bi. Dañ ñëw ci li mel ni assainissement bi ci inondation yi, mbokk yi, ak ki nga xamante mooy Moussa Mbenga Laye, relation extérieure, ak ki nga xamante Ibou Laye, commissaire au compte bi nga xamante ni moom mooy membre exécutif bu dalal Dental Balal. Salaamaaleykum Aliou Tall, nuyu nañ la.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Elmat, ñu ngi lay nuyu di la siyaar yaag sa équipe bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci di turam ak tamit santam, di wax bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan li lisaani yafqahu qawlu ila yawmi diin.
Macha Allah. Kooku mbokk yi, kooku mooy Aliou Tall ci émission bu mag bi nga gis nii, ñu may leen ko exclusivité. Di jox nag vice président bi di Moussa Diallo. Moussa Diallo, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay Elmat. Ginnaaw bi ñu nee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Imam al Mahdiw, di ñaanal Chérif Abdoulahi bi fi jóge bu yàggul, Yàlla sunu borom bu oyofal ak leeram, yokki leeram ca kaw a kaw. Duudu Maxtaar Laay xalifatal am, Yàlla sunu borom bu oyofal yan bi ci kawam. Ñu ngi lay fay bu baax Elmat.
Amiin yaa rabbi. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo loolu fi nga xamante mooy Cambérène 24, force de l'actualité. Di dellu nag dellu ci Aliou Tall. Aliou Tall, dan mooy Dental Balal? Lan mooy loolu? Baat bi nag tukulóor la, mbokk yi, moom ñu tekki ñu ko ci olof ne dugg na ci objectif bi. Lan mooy Dental Balal?
Macha Allah Elmat, xam naa ne loolu boo ma ciy laajee dinaa ci sawar tamit di ci tontu, parce que lu ñu xam la, dañuy wax ne dental mooy mbooloo.
Mooy mbooloo.
Mbooloo, balal mooy pour mën a ñu mën a mbooloo pour mën a dimbalante. Boo ko déggee nag, dañuy wax ne dental balal, cela ne veut pas dire que ni rek ay pël kese la wala ay kii la, déedéet.
Ñëpp a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci, ethnie bu nekk ngi ci, que ça soit tukuleur, que ça soit joola, foo ethnie boo mën a bokk rek yaa ngi bokk ci biir. Mais nag loo gis nag day am tour, moo tax ñun ñu xool xam ne ni fii ne nag dental mooy mbooloo, mbalal ñu dimbalante, loolu la daal, loolu lay tekki.
Loolu lay tekki. Man daal association bi yaa ngi mën a ñëw ci kañ ngeen ko mettre en place?
Bon, association bi si at lay toll ak quelques mois, parce que daaw ci nawet bi la ñu amoon benn initiative boo xamante ne dañ doon defar benn doodaan, ñu génnee koñ bi, xam nga ndox mi di dugg jaaree ci tali Njaga Mbay bi, di daw di dugg ci côté jàkk ji, bëri fi lool. Gars yi nag génn en masse, ñu ba ñu génnee xool xam ne ay jeunes kese ñoo génn, maanaam li ñu bëgg mën nañ ko defar. Léegi ñu taxaw am ci benn idée pour def foofu benn doodaan, ñu gis gars yi bëri torop, ñu ne pourquoi pas dim lii nii ñu taxaw ci defar ko dëggantaan.
Taxaw ci dëgg.
Waaw, comme ça bu nga ko defee ñu mën a former benn association ak yu ne demee daal pour mu mën a dimbali koñ bi.
Ndeysaan.
Voilà.
Vice président, yow la ngay yokk ci Dental Balal, maanaam objectif bi lan mooy biu association bi?
Macha Allah, damay remercier le président li mu wax. Te noonu la demee. Waaw, Dental Balal nag mi ngi existé bu ñu damay wax renaissance la ñuy wax. Mi ngi renaître diggante at at lu ci topp. Ci la judduwaat, waaye nekk na association boo xam ne sunu frères yi ñoo ko fi defoon. Def na ay mën naa ni décennie, mi ngi existé ay 90 et quelques, mais dañ doon jéem ci seen wàllu, ci seen jamono, ci seen jot, ñuy jéem di dox di def ay activités ba seen tënk ñëw, amatuñu jot bu ñu defee yenn yi. Léegi nag ñu bàyyi ko ba jamono fii mu toll nii nag, ah, ni ko président waxee, inondation bi am, gars yi dund ci mbir mu métti, ñu former fii benn association Renaissance décalade. Loolu moom mooy li
Loolu mooy lu bii bi nga da nga ma joxal micro bi ki nga xamante mooy secrétaire général bi di Omar Diallo. Omar Diallo, yow nga nekk secrétaire général bi, assumé lépp li administration bi, gestion bi. Lan nga mën a wax ci association bi?
Waaw, asalaamaaleykum. Ba mu nuyoo gars yi, maa ngi rafetlu vraiment kàddu yi fi jot a jib, muy président bi Ak vice président bi. Vraiment bu ñu waxee sax man damay du ma am lu may waxati quoi. Parce que ñoom vraiment maîtriser nañ li ñuy wax carrément. Waaw, association Dental Ballal, comme niñ ko waxee rek, dental mooy booloo, ballal mooy dimbalante. Boo xoolee amoon na fi, mais dañ ko renaître aussi avec des jeunes dynamiques ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, ñu naan bay sa weewu tànk. Li ngay def feneen nga def njëkkee ko sa gox.
Dëgg la.
Looloo tax ñu taxaw tey temm pour dekkalaat Dental Ballal.
Dental Ballal. Mbokk ba dañuy continuer ba tey benn Penda Balde. Penda Balde nekk secrétaire adjointe, moom mu wax di jigéen ji nga xamante ni tey mën na wax kàddu ci Dental Ballal. Penda, looy wax ci association bi?
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jotaay bi. Waa daanaka nag man moom mën naa ne li ma war a wax yépp, président bi wax na ko ak vice président bi. Ñoom bu ñu waxee rek daanaka ñun mën naa ne amatuñu lu ñu wax.
Ndeysaan.
Voilà.
Kooku mbokk yi mooy ba tey Penda Balde, moom mooy wax noonu ci jigéen ñi. Tey dañuy continuer ci Malick Sow. Malick Sow, chargé de commission environnementale. Man ndax Malick Sow, kontaan nga ci Cambérène bii di inondé ci environnement bi?
Waaw, ginnaaw loolu maa ngi sant Yàlla, julli ci Baye Laye mu tëdd mi, ñaan suñu xalifa bi Yàlla na ko Yàlla yàgg si jal bi ci barke Baye Laye Seydi. Waaw, question bi.
Question bi mooy man ndax kontaan nga ci environnement wu Cambérène?
Environnement Cambérène, ndax kontaan naa ci? Non, kontaanuma ci de.
Lu tax?
Waaw, parce que ni ñu dëkkee baax na, mais ni suñu kii moo baaxul. Ni ñu dëkkee baax na, mais ni ñuy doxalee moo baaxul.
Ni ñu dëkkee baax na, waaye
waaw, parce que xam boo déggee man ni ñu dëkkee baax na. Seydina Issa moo defar rek Cambérène, moo defar lépp, baaxoon na. Kenn gën koo xam environnement, mais ñun ñu fi dëkk ñoo yàq environnement boobu.
Ñoo yàq environnement bi.
Waaw.
Ñu rawatina lu mel ni inondation yi, du ko neexee yéen seen koñ bi yéen a gën a inondé, lu waral loolu?
Bi ma juddoo yàggul de. Mais inondé daawul inondé Cambérène, daawul inondé. Bu mësaan taw 5 secondes, 5 minutes day dem. Mais loolu lu ko waral ñun la, parce que ñun ñooy jël ay gravats di ko sotti ci mbedd mi.
Gravats nga jàpp rek mooy indi inondation.
Non, du non, loolu gën a ndaw.
Waaw, ak lan?
Garab dëkk moo màgg moo tax. Parce que bu njëkk dëkk bu màggul, mais dëkk bu màggee il faut ndox mi, mais léegi dëkkuwaay moo tax. Mais boo gisee léegi lu gën a waral inondé mooy gravats. Gravats du naan ndox.
Ndeysaan.
Loolu si la bokk li ak assainissement. Amuñu assainissement tamit.
Amul assainissement.
Waaw.
Assainissement bi Macky Sall la wax ne def na ko ci Cambérène, ay milliards la, loolu nga ne amul assainissement.
Waaw, am na lu ñu gis de. Gas nañ dugal ay tuyaux.
Rek.
Waaw, mais loolu kese du assainissement.
Loolu rek.
Boo gasee dugal pare kay da ngay dafa war évacuer dem.
D'accord, léegi bi ñu ñëwee ci action, mën nañu wax ne ndimbal, maanaam ndimbal bi nga xamante ni yéen ñi ngi koy def. Dëkk bi inondé na, am na ay sinistré. Lan la Dental Bala defal ci koñ bi ak ban acte ngeen def bi nit ñi sinistré?
Dental Bala li mu def, ah, loolu de moom dëgg Yàlla ma koy bàyyi ci président yi mu laaj.
Da koy bàyyi président.
Waaw, loolu moom domaine am la.
Kii nga xamante ni mooy Moussa Mbengue laay, Moussa Mbengue day dal di ñëw. Day ñëw dugg si toog fii, mbokk yi, mu wax moom lan la fi Dental Bala bi mbokk. Ibulaay kan mooy Ibulaay?
Ibulaay ngi nii toog.
Commissaire au compte bi, yow yaay commissaire bi. Commissaire bi da ngay wax ak nit ñi yow lan ngeen defal. D'abord da ngay ñëw ci Dental Bala yi, association ban njëriñ la amal ci lan ban rôle la joué ci inondation yi ci Cambérène?
Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu aussi émission bi. Waaw, comme ni nga koy waxee, Dental Ballal, je pense que président bi wax na ko, vice président bi wax na ko. Gis nañ contexte bu mu juddoo, bu mu judduwaatee sax laay wax, parce que autant amoon na fi, bon, ñu toog ba benn instant ni situation am muy inondation comme daaw nu mu fi demee woon noonu. Ñu créé benn doodaan, gars yi dajaloo ne pourquoi pas nañ def benn association boo xamante ni non seulement dina dimbali ñun suñu inondation yi, mais du yem ci loolu noonu, parce que association bi am na volet social. Social moom boo ko déggee rek mooy social. Mooy ballante, mooy dimbalante bi. Am na volet sportif, ku xam jeune Cambérène xam ne dañoo engagé ci sport. Am na volet religieux. Jàkk ji nii dañ ciy def suñuy moyen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc inondation bi daal, yaakaar naa ni président beeg vice président bi, à chaque fois ñun en interne dañ ciy waxtaan, xool nu ñu dimbalee koñ bi.
Xool nu ñu dimbalee koñ bi.
Waaw, parce que lii moom foog naa du lu ndaw. Te damay profiter di lancer appel autorité compétente, parce que association amul doole boo xamante ne war na mën a résoudre problème inondation, daf ko dépassé.
Da ko dépassé.
Je pense que même commune bi sax daf koy xaw a dépassé.
D'accord, est-ce que kii Ibou Laye, mën nga wax yan accident la moo fi jot xew, yenn sinistré ak yàqu-yàqu yu fi am ci inondation bi, maanaam taw bu mujj bi, est-ce que am na yàqu-yàqu si taw bu mujj bi?
Bien sûr, loolu mënul ñàkk, Avant bii nii même bële passé, suñuy copains, suñuy xarit décédé nañ fi, suñu yaay décédé nañ fi.
Waaw. Ndeysaan.
Loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, te ba léegi nii amul benn réparation bu ci am, benn matukaay amu ci.
Benn matukaay. D'accord.
Day am ñu ñëw résoudre ko comme koñ bi nii, suñu doole fu mu yem rek la ñuy def.
Ndeysaan.
Après ñu jàllaat ci leneen. Comme ni ma la ko waxee léegi rek, dafa am ay autorités compétentes yoo xamante ne ñoo war a résoudre problème inondation.
Jàppaat.
Même su nekkee yemul fii nii, gis nañ ko même au niveau national, au niveau mondial am na inondation, mais au moins ñu dinañ leen, comment dire, dinañ leen assister.
Dëgg la.
Mais fii assistance lañ gisul fii nii.
Assistant ngeen gis.
Waaw.
Est-ce que yéen, joxal ma Moussa Mbengue Laye, Moussa Mbengue Laye, est-ce que yéen Dental Balal jël ngeen matukaay ci inondation yoo xam maanaam tey ngeen def benn diagnostic, xool problème yëpp yi nekk ci koñ bi, ngeen mën ko bu autorité ñëwee fi tey ëllëg duñu wax ne léegi Moussa Mbengue waxal, bu ñu waxee nga xam ne wax, mais est-ce que yéen def ngeen diagnostic par rapport ak problème bi nga xamante moom mooy moom ngeen di dund fii?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad. Donc comme ni nga ko waxee, man la Moussa Mbengue Laye, donc bokk ci association Dental Balal, di chargé des relations extérieures aussi. Di rafetlu trop sa ñëw, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen wax ne Dental mi ngi noonu. Comme ni ko président waxee, vice président wax ko, ku nekk wax ko, Dental association la ba nga xamante ne mi ngi juddu fii si ñun pël yi, mais dañ ko yaatal.
Dëgg la.
Donc képp ku dëkk si koñ bi rek si nga bokk, parce que association communautaire la, te dañoo nekk fa nga xamante ne te contexte ba nga xamante ne aussi vie communautaire dafa neex, dafa baax trop, day suqali.
Day suqali.
Donc dans ce sens si lañ la expliquer noonu ni mu juddoo ak ni mu nekkaatee ni Dental New Look ak activités yi ñuy def yëpp.
Dëgg la.
Je pense que ñoom président def nañ ci kii, am nañ volet social, volet culturel. Donc ñoo ngi jàngale alxuraan parce que dañuy wàccee kaamil chaque jeudi, di def ay yaasin tous les jeudis, am ay débat thèmes yi nga xamante ne di exposer mag ñi fi nekk la, exposer jeunes yi fi nekk, ku nekk ñu xam mooy kan. Donc di def reboisement aussi côté environnement, parce qu'on a des programmes yi nga xamante ne bëgg nañ buntu kër gu nekk ñu def fa benn garab. Donc am na équipe bu koy toppatoo, bu koy suivre aussi, te dinañ d'ici sous peu di ngeen ci gis dara. Aussi li nga wax ci côté inondation bi, comme ni ko sama frère Ibulaay waxee rek, y avait eu des catastrophes ya nga xamante ne am na fi, ay mag gaañu nañ si bële passé, ay mag gaañu nañ fi, décédé si inondation bi, yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Donc am na ay affaires yu grave yu fi am, parce que soo gisee suñu koñ ni mu tëddee, dañoo nekk fa nga xamante ne presque ndox yu bëri day ñëw fii si koñ bi. Donc si lancé boobu lañ gisee woon ne axe bii nii ndox bi daf fiy duggee, ñu def fa benn doodaan ak yeneen côté yi nga xamante ne boo gisee ndox biy jugee Ndiaga Mbaye des fois day ñëw fii, ndox biy jugee Kaaneen day def mbeddu Kaaneen bi ñëw fii, mooy dugg si jàkk ji, mooy dugg si biir kër yi fii nii yëpp. Donc suñuy plan mooy suivre comme ni ñu ko waxee rek évolution wu ONAS bi, parce que il faut évacuation. Ils ont fait des choses, posé nañ ay tuyaux, def nañ ay kii, mais il faut que moom évacuation maintenant. Su évacuation amul, comme que ñun point bas lañ ne, ndox yëpp fii lay ñëw stagné wu. Donc dañ siy woote ñëpp, comme ni ko sama frère waxee, du la nga xamante ne Mbenga moo ko mën wala association moo ko mën, dafay dépasser sax des fois compétence commune bi. Donc il faut que état bi gis ko, état bi xam ne sincèrement cri du cœur la ñuy lancé ba nga xamante ne Cambérène sonn na ci inondation yi. Sincèrement Cambérène sonn na, te ñoo ngi tàllal suñu loxo ñëpp pour ñu ñëw xool nan la ñuy solutionner lii.
Dëgg la.
Voilà.
Beneen bi ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Malick Sow. Malick Sow, dañuy ñëw Malick Sow ci environnement bi tey comme ni ko jiite. Man ndax Malick Sow am nga def nga diagnostic ci inondation bi, ndox mu ba salte mi nga xamante ni moo jógee Parcelles Assainies, Guédiawaye, Liberté 5, ñëw boole si ñëw Tëli Ndiaga Mbaye ñëw fii. Est-ce que après ndox moomu yenn maladie yu doy waar wala yu fi bàyyi, est-ce que yaa ngi def ngeen gëstu boobu yéen?
Ah mais bien sûr, loolu kay bàyyi nañ ci xel, ñun ñëpp bàyyi nañ ci xel. Parce que xam nañ loolu baaxul, salte la.
Salte la.
Parce que ndox mi nekkul ndoxu kese.
Dëgg la.
Gars yi dañ ciy rax ay ndoxu foos ak yeneen ak yeneen, te loolu baaxul suñu xale yi ak suñu doom yi.
Dëgg la.
Loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Yéen ci bàyyi xel. Ndeysaan. Beneen bi mooy Malick ba tey, comme ni ko kii di waxee, ay implantation def ay kii yooyu, yenn initiative ngeen jëlaat à part seen moyen tollu fenn, yéen matukaay ngeen def, ndax yooxu ngeen wala yéen daal da ngeen toog rek na Dental Balla wala?
Non, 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 même pas. Loolu ñu ngi ci kawam.
Waaw.
Parce que association boo xoolee ñun daaw lañ commencé. Xam mënoo commencé daaw rek, un an après nga bëgg def lépp, mënul nekk.
Mënul nekk.
Dangay def par ndànk-ndànk. Loolu ñu ngi ci xalaat, ñu ngi ciy liggéey.
Dëgg la.
Te du yàgg sax, incha allah dinañ gis résultat yi, incha allah.
Est-ce que yéen am ngeen pompe? Pompe am na fi, maanaam pompe bi nga xam ne parce que bu ñu fàttalikoo ci inondation bu mujj bi, ndox mi dafa dugg ci biir jumaa ji. Te ku ne xam ne Cambérène diine mooy puissance am. Dem ba dugg ci ndox mi, voilà yooyu, est-ce que jël ngeen ci Dem na ci ay kii, am na ci ay taxawaay après loolu bu yàqu-yàqu amee.
Bu yàqu-yàqu amee. No man nag gis naa fi pompe de, mais nag vraiment man du ma wax lu ma wóoru, xam ko indi fii pompe.
Xamoo ko fi indi.
Mais dëgg Yàlla gis naa fi pompe.
Dëgg la.
Mais ku ko indi fii nag, dëgg Yàlla xaw ma ko.
Ñi dem ci vice président bi Moussa Diallo. Moussa Diallo moom dañuy wax, Moussa, gis nañ ne bu inondation bi amee, sinistré, mënuñu wax ne sinistré am na, wante yàqu-yàqu am na, ay fauteuil, ay moquette, autant de moi oto yi kenn loo ci wax, lan ban matukaay ngeen ci jël après?
Waaw Elmat, ku ne inondation xam ne yàqu-yàqu bi kenn mënu ko mesurer. Donc tamit dañuy jël responsabilité yi, dañ koy partager. Ñun am nañ ci part de responsabilité, muy population Cambérène, mooy li sama frère wax léegi, mooy gravats yeeg affaire yu mel noonu li causé inondation. Mais bu fekkente ni inondé nañ, solution dañ koy uti. Cambérène, wax naa la historique ne la 2005 ci la Cambérène commencé inondé, depuis 2005 ba léegi. Mais fii quartier Mbane, fii fi nga xam ne moom laa tuddee bassin de rotation bi nga xam ne fii mooy nappe bi, ndox mi yëpp fii la jëm, jumaa ji nekk nii di immergé ci biir ndox mi. 2008 la ñu commencé am ñu sollicité, di ñu wax massa, di ñu yónnee oto muy vidé. 2008 la commencé. Mais ñun seetlu gi ñu ci am, gis nañ ni am nañ sangu bu fi nekk muy Maam Libaas Ibnu Maam Babacar Laay Ibnu Seydina Imam al Mahdiw. Bi mu dëkkee fii ñoo taxaloo woon kër. Chaque fois bu ndox mi ñëwee dañ koy vider. Mu dëkk fi 2008, 2009, 2010, 2012 la Maam Libaas toxu. Ba tey inondation baa ngi fi nekk. 2012 ba tey.
Lu leer. Président, yow mi nga xamante yaa jiite association bi, la moo tax maire de commune de Cambérène bi jàppalu leen?
Parce que nag man lu ma mën a wax mooy li nga xamante ne moom laa gis.
Lan nga gis?
Li ma gis mooy maire Cambérène, man mënuma ne lii la def depuis que je suis né. Tey li ma am 42 ans. Bientôt j'aurai mes 42 ans. Mais mënuma ne maire bi nga xamante ne moom laa commencé ràññee, xàmmee, mooy Aline Gomis, sama turandoo. Moom laa xam ne depuis boobu laa commencé bàyyi ay ñoom bàyyi libaas yooyu yëpp suñu xamoon nañ, mais ay xale lañ Voilà, mais maire bi man de mënuma joxoñ.
Ay xale ngeen woon daal. Ne lii la fi def.
Su ma romboon fii nii mënuma Alioune kaay, ku baax la, ku posé ko yarul, mais man de bu fekkee Yàlla tax ñuy wax, mënuma ne lii man de mënuma ko xam. Bu fekkee ne bu yow yaa ma ko wax wala keneen moom moo ko wax.
Léegi loolu leer na. Secrétaire général, yow lay laaj, lan moo tax association bi amul jigéen?
Non, si.
Tout temps association amul jigéen, tontu ma fii ñaari jigéen ñoo fi nekk.
Non, ñaari jigéen ñooy ñëw.
Ah, man góor laa.
Ñaari jigéen ñooy ñëw. Pour dire sax, pour dire commission yi dañu créer benn commission féminine. Moom Penda Balde mooy présidente bi.
Mooy présidente.
Kii mooy vice présidente bi, Kouma Ndiaye. Donc ñun lépp lu ñuy def dañ ciy boole jigéen. Parce que xam nañ ni jigéen lu mu demul rek du sotti.
Du sotti.
Waaw.
Léegi ban activité nga ñu mën a may? Mooy lii mooy seen carte association bi. Ah, Dental mbokk yi ci Cambérène 24 force de l'actualité. Léegi lan mooy seen activité yi? Léegi ci lan ngeen di woo nit ñi? Ngeen di def ay tour di cotiser wala da ngeen di def ay daayira wala lan ngeen di def?
Waaw, à travers association dinañ xam ne cotisation moo ko yor. Plus précisément carte membre yi d'abord. Def confectionné nañ ay carte membre.
Benn bu nekk ñaata la?
Benn bu nekk 1000 francs.
Waaw, léegi nag ba Cambérène di Nations Unies am nay tukku la, lu tax woo leen waxu leen waa Cambérène?
Non, day élargir parce que association moom à chaque fois day yokk rek di dem. Day élargir. Instant yi dañu nekk ci suñu base mooy créer koñ bi, nan la ñuy mën a fédérer ñëpp bañ bokk ci association bi. Deuxième point bi nag ñu jéem a élargir, jéem a massifier. Foofu lañ toll.
D'accord. Kii ñu Aliou Tall, léegi ci sa message bu mujj, sa kàddu gu mujj. Ah, kii nu tudd borom environnement. Léegi dëkk bi mu ngi inondé. Xanaa kay léegi Tëli Ndiaga Mbaye, lu tax yéen Issa Laye ña ëpp leen njëriñ? Loolu lay laaj.
Issa Laye.
Issa Laye ñaa Issa Laye.
Issa Laye.
Issa Laye ci Tëli Ndiaga Mbaye.
Ah, Issa.
Waaw.
Issa xam naa ko.
Ëpp leen njëriñ.
Moom fa la dëkk, këram bu dëkk këram fa la nekk, moo tax moo ëpp njëriñ foofu. Bu tax ëpp moo tax ëpp ñu njëriñ foofu.
Et puis tey nga gis ni nit ñi dañ ko yónnee xaalis yu bëri ci ay pompe ak gasoil, muy taxawu kii di wut lijjanti ay pompe, moo am na sax pompe, mais yéen seen bii nekk dafay inondé.
Waaw, ñu am nañ pompe. Ñu am nañ pompe bees sax mu ngi fii.
Jërëjëf waay.
Am nañ pompe.
Léegi sa kàddu gu mujj, li nga bëgg, li la moo la métti ci Cambérène ak lan moo la neex ci Cambérène, waxal.
Non, li ma métti ci Cambérène yëpp yëpp mënu ma ko wax fii tey tey tey. Mënul nekk parce que dafa bari. Li ma mën a jàpp rek, li ma mën nekk sama xel laa la mën a wax, mais li ma métti Cambérène kay.
Waxal, waxal.
Parce que lu ma gis lu ma métti doo ko mën a wax, du dëgg.
Léegi la, léegi defal naa may ñu ci ñaar rek. Di lu mu bëri bëri may ñu ci ñaar, lan moo la gën a métti ci Cambérène?
Lu ma gën a métti ci Cambérène jamono ji léegi.
Ñaar, waaw.
Ñun jeunes yi booy nangatuñu liggéey.
Benn.
Waaw, benn.
Amut.
Waaw.
Liggéeyu leen.
Mais nag, mais il faut da ngay génn jéem.
Léegi ñaareel ban la?
Ñaareel bi, amul sécurité.
Amul sécurité.
Waaw.
D'accord.
Loolu amul booy liggéey guddi. Non, amul sécurité. Du ma tudd benn koñ, maa tudd benn koñ. Mais du ma tudd benn koñ. Cambérène, lu ma fi gën a neex. Ah, bëri na de.
Wax ci dem ñaar rek.
Ah, dëkk bi ma fi dëkk.
Waaw, benn.
Neel benn.
Waaw.
Ah.
Te pare nit inondé, dëkk bi nga dëkk muy inondé.
Waaw, loolu mën na am incha Allah.
Kalandoo.
Waaw, loolu dafa màgg rek. Dëkk su màggee loolu dina am loolu. Avant ma màgg mel woon noonu.
Màgg dafa war a màgg, émerger wu.
Waaw, mais dañ koy def par pas rek.
Waaw.
Ça ñun ñu ngi daaw bay suñu waar. Ñeneen bay seen waar, ñu daje. Boobaa dëkk bi day dox incha Allah.
Léegi boobu mooy ñaareel bi. Loolu ñaar yi moo la gën a neex ci dëkk bi. Macha Allah. Yow jël parole bi, waxoo woon da nga wax de waxal. Lan moo la gën a métti ci Cambérène?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu gars yi toog fii yëpp. Di la sant, man Sadibou Sow, ñëpp ma xam Cambérène. Li ma metti ci Cambérène mooy dafa am benn baat bu may dégg chaque jour.
Muy lan?
Mooy que ne maire bu fi toog dañ naan duñ la bàyyi nga liggéey.
Duñ la bàyyi nga liggéey.
Waaw.
Loolu de ku fi nar a toog 2022 yaa moom loolu.
Baat boobu rek moo ma déranger quoi.
Ñaareel bi.
Ñaareel bi moom li sama rakk wax rek moo ci nekk.
Mooy lan?
Mooy amul sécurité bi. Mënatuñu, suñu xel dalatul daal. Parce que bu njëkk da nga daan dox ba heure bu la neex, mais boo ñëwee ba buntu Cambérène rek day mel ne da nga dugg àjjana, sa xel day dal. Mais léegi loolu amatul.
Mais nag paa yi dañ nangoon di dem di garder dëkk bi, yéen nangu leen ko.
Non, fii bu ñu gardé koo dóor doomam mu dóor sa doom.
Ah, te daaw démb ñu doon dóor doomu jàmbur te kenn
C'est parce que boobu dañoo àndoon te ren ànduñu. Léegi àndatuñu.
Kon xale yi.
Nanguñu kilifteef.
Yéen xale yi doy ngeen waar de.
Doy na waar. Non, parce que dafa am mag ñoo xam ne ñoo war a jàppale xale yi, mais ñoo leen di seetaan.
Mag ñi def na seen mission di.
Non, seen mission mag, mission mag du jeex. Même màgget gi nekk si biir kër gi.
Waaw.
Am na ay mission yu baax yu muy dox ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Cambérène mën naa lay wax lu ma fi metti dafay bari.
Wax ma ñaar.
Waaw, ñàkk kilifteef.
Ñàkk Ndeysaan.
Dama ko, waaw, dañ koo seetlu.
Crise d'autorité. Crise.
Crise d'autorité dafa am. Waaw, dafa bari, dafa bari. Li ko waral, boo gisee jeunes yu bari liggéeyatuñu, ñi ngi agressé. Jeunes yu bari ñi ngi teg ay bu jëkkoon dañ daan jéggaani pour nga gis kuy baraada ci buntu kër, léegi dañuy baraada ci buntu kër yi. Loolu lépp dañoo ñàkk nangul seen kilifa yi. Crise la.
Ñaareel bi.
Loolu naqari na ma trop. Ñaareel bi mooy inondation bi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu lu ko métti la.
Loolu moom.
Léegi lan moo la neex ci Cambérène?
Ah, bu ma yeewoo rek janoog sama maam Seyna Issa Rohou Laye.
Macha Allah, borom Cambérène.
Borom Cambérène.
Benn.
Sama xol bi day sedd.
Ñaareel.
Ñaareel bi mooy vie communauté bi ñuy dund.
Dund.
Tey ndox mi buy dugg ci kër, da ngay gis koo xam ne këram duggul ndox de, day daw.
Ñëw wala si.
Bu jaasi nekkoon ci yoon bi da koy joggi. Ñëw wàllu si la. Loolu neex na ma ci Cambérène.
Jëlal secrétaire général.
Sànq dinaa la bref léegi ci li nga doon wax affaire tuyau bi, ñi ngi wax pompe bi.
Waaw.
Donc pompe bi dañ ciy jaajëfal Sibori Ndiaye.
Sibori Ndiaye.
Waaw, boo nee Sibori Ndiaye da ngay wax maam Amadou Samba.
Du benn.
Pompe bi nag Waaw, ñoom man ñun fii Sibori Ndiaye moo ñu fi fekk indi pompe bi.
benn. Dëgg la.
Man nag image yu Sibori Ndiaye dañ koy xoolee maam Amadou Samba, wóoruñu na.
Ndeysaan.
Mais nag am nañu fulla gu toll ni woo maam Amadou Samba ne ko jërëjëf.
Dëgg la.
Point. Nit ki lu mu la defal lu mu tuuti tuuti ne ko jërëjëf. Ñu ciy jaajëfal tamit waa ONAS, ndax Mbay Sekk moo fi ñëw.
Mbay Seck.
Ñëw fii moo indi pompe bi, wan ñu ni ñu koy manœuvrer. Ñu koy jaajëfal tamit bu baax à travers Cambérène 24.
Waaw.
Ñu ciy jaajëfal bu baax a baax muy waa ONAS, Sibori Ndiaye di ko mentionné bu baax Sibori Ndiaye.
Sibori Ndiaye amul benn njëriñ ci dëkk bi. Mbokk yi, ñu ñëw ci ki nga xamante mooy Aliou Tall. Yow yaay tëj remercier sa gars yi, yow yaa yor kàddu gi. Lan moo leen métti ci Cambérène ak lu la ci neex ci Cambérène, boole ko mu dégg.
Waaw Elmat, damay santaat Yàlla.
Waaw.
Yow, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne tey yow sa bopp sax.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaye naa ci ñëw moom, yow xam naa ne yow laay mujjee.
Ñoo ko bokk.
Waaye li may wax, li ma metti Cambérène, mën naa ne moo ma gën a metti. Cambérène dafa salte.
Ndeysaan.
Cambérène salte na. À l'entrée de Cambérène booy dugg. Non, am na ku ko wax léegi. Bu jëkk boo daan dox, bu ñu noddee rek da ngay taxaw déglu ñu naan suñu paree rek nga maasaale suuf si julli. Tey fan nga ko mën ci Cambérène fu dul jàmmalaay?
Waaw, jàmmalaay.
Mënuloo ko am feneen fu dul jàmmalaay, te loolu dafa daan am.
Ndeysaan.
Loolu lu mu metti la.
Dëgg la.
Cambérène amatul benn infrastructure, amatul.
Màgget la, infrastructure yu màgget ñoo fi nekk.
Mais dafa amatul. Mooy dafa amatul. Stade bi màbb na, Terrain bi ñu amoon doon ci doon góorgóorlu tuuti tuuti ci génne ay quelques jours nii. Gis nga nuñ ko def. Yow yor nga say caméra, boo demee ngay jël image yi nga xool.
Image oui.
Tali bii ñu si xawoon doon wax naan tali njagamaay la ñu daggate nañ ko. Naan dañuy dugal ay teew yooyu ba ñu paree noonu lañ ko bàyyee neen maasaale, defaruñ ko normal. Am na tamit insécurité totale boo xamante ne fii mënuma la wax. Gis nga man mii di wax ak yow nii, dama daan rond. D'abord ko xam sam pap xam ne ni mag ci magu dëkk yi. Ñoom lañ doon dem tàllal loxo bayraan.
Dëgg la.
Mu ñaanal leen ñu rond dëkk bi. Man mii dama daan rond ci libaas, doyen libaas moo jiite woon loolu, xam nga ko bu baax.
Dëgg la.
Mais lu ma fi jànkontewul am na su ma la wonoon tey sama ginnaaw gi nii xeex naa fi ay nit ñu jam ko ma. Suma caméra bi ma leen ma summi wala jam-jam yi.
Déet waay, déet waay.
Su ngeen ko nangoo, man aw ma problème boobu.
Non, nanguñ la ko. Yow bàyyi loolu, bu ko jamati. Waaw.
Comprendre.
Waaw.
C'est-à-dire dama lay wax loo xamante ne bu fekkee ne mën nañ ko def lu mu dund la. Su ma nee ne am na, kon am naa fu ma ko teg.
Dëgg la Non, gëm nañ la, dëgg la, dëgg la.
Ñii ñu ngi wax naa naan du ñu tudd koñ ak du ñu tudd, mais jarul ngay tudd koñ di sori. Fii ngay yeewu, fii ngay teg sa nopp di yeewu ni da nga fiy dégg ay agression, da nga fiy dégg ay sàcc ci biir koñ bi fii.
Loolu doy na waar.
Suñu oto yi nii fii nii, ku gaare da ngay dindi sa batterie dem denc. Sinon dañ koy dajji. Man sama oto man ci boppam gaare naa ko, ñu dajji ko, dindi rajo oto beeg yooyu yëpp. Ba ma ñëwee dama reetaan, sant Yàlla, xam ne am naa luñ may sàcce.
Macha Allah.
Kon sécurité bi amul.
Dëgg la foofu.
Nan la ñuy def ba taxawal?
Loolu leer na. Courant nag. Électricité.
Moom infrastructure yi ma lay wax rek.
Déedéet, ni infrastructure ay bâtiment la. Courant bi, waxal ci courant bi, Senelec.
Moom laa lay wax, parce que dama lay wax ne ni poto yi boo duggee fii nii, benn poto lampe moo fi tàkk.
Benn poto lampe.
Génn. C'est-à-dire du ma la wax li nga xamante ne da ngay génne naan man kii lu ma wax noonu. Génnal, boo génnee fii nii, benn poto bu tàkkee fi mu yem, leeraay bi fu mu yem, normalement beneen poto waroon na fa samp, mais boo fa tàggee di nga demaat fu sori, te loolu noonu warul am.
Déedéet.
Foo toll, comme kii ni mu ko waxee soxna si léegi nii, ni mu ko waxee nii, foo jugee heure boo jógee waroo woon sax xam ne ba xam une heure jot na wala minuit jot na, da nga war a taxaw di gis nit, xam ne lël di ñëw nit la, mais da ngay jéggi rek nit dogaale la, te loolu du yoon, waru fi am. Beneen bi, comme inondation bi nag dafa nekk thème d'actualité, dafa nekk ci dëkk bi, man tamit dama ci am loo xamante ne daf ma metti.
Mooy lan?
Metti na ma trop Elmat. Boo xoolee ba xool, ay techniciens rek ñoo nekk Cambérène, kenn dàqu ñu liggéey.
Plombier bi.
Plombier yaa ngi fi.
Maçon yaa ngi fi.
Maçon yaa ngi fi.
Ah.
Menuisier yaa ngi fi. Ah.
Dëgg la.
Gis nga, kenn dàqu ñoo dawal.
Chauffeur.
Kenn dàqu ñoo dawal camion fii nii. Boo demoon ba Mali, dañ la naan demal Cambérène pour ut chauffeur.
Loolu dëgg la, dëgg la.
Mais pourquoi pas ñun boobu noonu technicien, yow li nga wax ni lan nga nekk léegi nii, wax na ko léegi.
Waaw, électricien la xaw ma technicien bu garaaw la ci Senelec.
Ah.
Senelec loolu la nekk.
Te am na ñeneen ñu mu xam.
Waaye.
Pourquoi pas inondation bi nii fii ak géej doo dox 700 mètres wala bëri na, damay bañ a rek exagérer, mais doo dox de 400 mètres te duggoo ci biir ndox mi.
Dëgg la.
Lan moo ñu teree dagg fii nii, waaqee ko fii nii, def dugal ko tuyau, pompe yi ñëw pompe ko, largué ko, muy taw muy largué, waroo taxaw ndox bi di dugg sa. Mais fii nii, comme ni ñu koy waxee nii, suñuy yaay dee nañ fi, suñuy raq yi dee nañ fi. Mais warul am, dafa warul nekk loo xamante ne lu am la.
Loolu métti na.
Cri de cœur la, comme li may wax nii ne lu ma metti la, parce que xam nga suñu yaay jooju ni ñu ñëpp marqué woon nañu, amul ku mu fi marqué wul yaa amee.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram, tudd nañ turam.
Amiin yaa rabbi, Amiin yaa rabbi.
Comprendre. Loolu daal su fekkee ne Elmat salte bii nag tamit Cambérène salte na, te kenn salteelu ko lu dul ñi dëkk biir Cambérène.
Dëgg la.
Ñoo ko salteel, lu neex waaye def. Damay génn yor sama potit denc ko, su guddi jotee ma génne ko sotti ko ci mbedd bi.
Ay loolu ñaaw na de, yow mu koy def.
Mais da ngeen ci teg bët, dañ ciy teg bët, lu nekk lu am la.
ñaaw na.
Xam nga ci tali bii nii jaaykat yu ci bari dañuy denc seen ndox yi nii.
Dëgg la.
Xam nga ne tey du ma ne Elmat yow yaay def nangam ak suba ñu ne Elmat yow ak la nga doon kii yeeg, mais da ngay gis ni nit ñi dañuy denc seen ndox yi ba guddi, potit yi génne ko tuur ko ci mbedd yi. Paay bu ñu dem jàq duñ am fu ñu jaar, xale yi amatuñ fu ñu foofu, mooy feebar yooyu nga xam ne xale yëpp ay asthmatique lañ. Te loolu nag kii bi nu mu tuddati, poussière boobu noonu ak ndox mi nii bu woowee dégagement boobu noonu moom la ñuy noyyi, parce que ñun wératuñu.
Dëgg la.
Kenn su ñun wér. Loolu daal nekk na loo xamante ne lu ma metti la. Moo tax gars yi ba ñu taxee ñu ne lii teg nañ ci bët, ñoo ko gis, te ay gars yu compétent la ñu àndal. Ñi ngay gis nii secrétaire général yeeg ak gars yi nga xamante ne bëgg nañ.
Dëgg la.
Mais li ngay gis ne mooy amaguñu doole.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañuy soog a commencé. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg nag te ñu am doole, ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Du ma dem ci Moussa Diop naa nga Moussa kaay mën nga defal ma, déedéet. Yaa ngi ñuy dégg. Parce que Cambérène 24, li ma ko waxee léegi, wër na àdduna.
Wër nga àdduna. Léegi ban politicien moo la seet si yéen?
Politicien man gisuguma, Comme ni la Moussa waxee nii, xam nga.
Déedéet, ñen ñoo seet si fii, ñëpp ñu def visite de proximité.
Non, man Non, man jotaguma kenn koo xamante ne nee nañ ñu kaay leen diw dina ñëw recevoir ñu.
seet si.
Amuñu kenn koo xam ne recevoir na Dental Cambérène bu du lu ma yëg, te xam naa ne fii lu fi am dañ ma koy. Waaw, sama kàddu bu mujj mooy encore dama leen di jaajëfalaat.
Ndeysaan.
Gars yi wax nañ li leen gën a neex ci Cambérène. Man tamit foog naa ni dëkkuwaay bi Cambérène bi neex na ma trop.
Ndeysaan.
Parce que solidarité bi am na fi.
Dëgg la.
Yàlla xam na ne tey su ma demoon kër Saari bu nekk tey kër dara fanaanu fa, moom day mel ne moom la këram dara fanaanu, du tëdd te lijjantelewu ma. Loolu lu ma neex la fii nii, solidarité bi. Gis nga tey kenn ku nekk si ñun fii nii, même bu ngeen amul ab kii nu mu tudd affront, bu ngeen dul dugalante bu baax, bu ngeen amul merci affinité bu baax, di nga am lien moo xamante ne yow soo gisee di nga am ñeewantal ci moom.
Ndeysaan.
Te lu may dund, te lu may dund ñeneen ñi lu ñuy dund, lu ñu dundal, parce que lu jógee ci xol dem ci xol, loolu lu ñuy dund la, lu nekk la.
Ndeysaan.
Voilà, loolu daal laa am ne noo xamante ne neex na ma tamit ci Cambérène.
Ndeysaan.
Comme li ñuy wax ne dund ak dee ñoo ànd tamit, dund fi neex na fi, mais dee tamit neex na fi de, parce que nag kuñ fi denc mbooloo buñ fi bu fi gungee nit jóge fii nii dem ba denc ko, ku ci bokkuloon wala kenn nga xam ne Yàlla boole na si, danaan man de su ma dee Yàlla naa am lii.
Dëgg la.
Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy way dawlu yi, mooy ñi sosoon koñ bi, ñi sosoon jàkka ji, ñi sosoon quartier bi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla na leen Yàlla yërëm, yéexal oy fa loolu suuf seen ko leeral seen bàmmeel. Mais Elmat, yow dañ lay jaajëfal.
Cey sama waay.
Jaajëf waay.
Yow dañ lay jaajëfal. Merci Elmat. Man c'est-à-dire xam nga lan la, man ku ma neex Non, c'est-à-dire xam nga lan moo tax.
Ndeysaan, maa la. Maa la fuuf.
Gis nga yow yaa ngi laaj Moussa Gueye sànq nii, xam naa ne maa ngi guddal, mais ñu baal ma.
Waaw.
Parce que am na ñenn ñoo xam ne réseaux sociaux ñu ngi siy def lu leen neex.
Ndeysaan.
Gis na ñi nga xamante dañuy woo nit ba mu dégg ko, ba mu xam ne ni turam wala ne ay waajuram ñu ngi seetaan, mu xàppati dagg saak bu ñaaw.
Day dëgg la.
Ñun xamuñu loolu, duñu def loolu. Mais yow tamit su la neexoon nga def loolu.
Waaw.
Am nga moyens yi, am nga équipe bi, mais da nga ne man Cambérène laay liggéeyal.
Ndeysaan.
Wala àdduna laay liggéeyal.
Dëgg la.
Te lii may def nii dama bëgg ñëpp gis ci seen bopp.
Macha Allah, macha Allah.
Man de woowu ma la, damaa jékki rek ñu ne ma alors Aliou ça va, nga ne Elmat dañuy seet, ma ne Elmat ah kooku de bu ma woo fu mu ñu woo dañuy dem.
Ndeysaan.
Parce que comme la ma la ko waxoon fële rek, ci lu baax rek lañ lay gis.
Dëgg la.
Elmat, ñun am nañ fulla de. Buñ la gisoon feneen fu dul ci lu baax.
Waaw.
Man de amu du ma toogandoo yow naan la di la wax li nga xamante ne su ma leeree ne man kese su ma nekkee wala ma tëdd dama naan dama doon wax pour safal wala caméra bee tax. Déedéet. Elmat, ku baax nga.
Jërëjëf, yaa ma gën a baax.
Ku bëgg li ngay def nga tamit. Waaye yal na la Yàlla sàmm.
Merci Merci beaucoup, merci.
yal na la jàpp ak sa équipe bi yëpp. Soxna si ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi Moussa, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, parce que lii tamit yombul, parce que xam nga am na ñu ko bëgg mais mënuñu ko am tamit. Ah xam naa ne nag li nekk ci xol bi, nga baal ma, li nekk ci xol bi pour wax Génnul.
Bu ma attanu ko. Génnul ko.
Mais daal nañu dimbali Cambérène salte na.
Incha Allah.
Macha Allah.
Incha Allah. Cambérène 24, force de l'actualité, mu nekk télévision bu nga xamante ni Seydina Issa Rohou Laye lañ ko tuddee, mooy borom Cambérène. Ba tax na tey dañu doxoon ci association boobu Dental Malal, ñëw fekk fi ñi ngi gis nii ni en exclusivité, ñu wax seen doléance, Yàlla na seen doléance saafaru. Ah mbokk yi, loolu mooy lu am solo, parce que mbootaay moom dañuy dal di boole union yi, doole yi, force yi ci dans tous les secteurs pour que noonu mu de réaliser. Di gërëm sama techniciens yi, suñu techniciens yi, parce que moom ma la ñëw ma moom ci mel ni Khadijatou Thioub, nekk technicienne, nekk jigéen, nekk ndaanaan, ak Galay Cissé, ah jóge ma rek Pikine, ak ki nga xamante ne Moussa Ba, nekk doomu Cambérène, lay Mamadou Mactar, di la gërëm ci technique bi nga xamante ni nga def ci émission bi leen may. Mbokk yi, association, préparé leen, préparé leen, préparé leen ci Cambérène, dana ñëw seen ruq yi defante ko yéen ba mu saf saf. Merci beaucoup et à la prochaine.